Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Am nañu mbégte ak bànneex ànd ak yéen ci seen émission xalaas, di émission bi nga xamante ni mu jagleel la fait divers yi. Di nuyu Ablaye Diop ak Yacine Pouye bu nekk ci digital bi. Man di ceek ki nga xamante ni moo di Passepartout ziare.
Toujours présent, Soxna Fane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay nuyu bi.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di amati mbégte nekk ak yow ci plateau xalaas bi. Di nuyu auditeurs yeeg internet, di ziar ñëpp. Di leen nuyu fépp fu ñu nekk ci réew mi, di leen ñaanal jàmm. Ak ci bitim réew yëpp. Jëf waay. Tey moom dañ koy enchaîner parce que tey xalaas yi dañoo bëri te xaw doy waar. Démb am na benn élément bu ñu commencé woon. Xam nga dafa am benn genre nax bu xew boo xamante ne dañ koy jaaree ci côté comme mystique quoi en fait. Da ngay dox soit te loolu mi ngi gën a bëree côté Colobane wala Maris. Da ngay dox ba caag rek benn nit ñëw romb la, intercepté la, ne la damaa jógee Mali wala Tamba, damay ñëw di seet sama yaay, dañ may wax ne ma fii la dëkk. Souvent nag day làkk ay français wala yooyu noonu. Léegi fekkee ne dégguloo français, automatiquement dina am complice boo xam dafay romb. Moom moo koy woo. Ne ko laaj ko ndax dégg na français.
Ñu def traduction bi.
Waaw. Léegi nag kooku nag moom mooy juge bi. Danaan ko sama yaay laay seet, munu ko xam naa sa yaay. Mi ngi fii la dëkkoon, mais léegi dafa tuxu. Mi ngi dëkk Ngor, affaire yooyu quoi. Mais man mënu ma la faa yóbbu ndax maa yàkkamti. Léegi moom mi wax. Day jéggi na la xam naa li nga yàkkamti parce que da nga am problème nangam ak nangam ak nangam. Kenn nag di jéem a def affaire kii naan yii.
Yow nga taxaw di seetaan rek.
Waaw. Léegi nag kenn nag moom day def affaire comme si kii li muy wax dëgg la. Dafay gis wala day seet wala yooyu noonu quoi. Léegi mu d'accord pour ñu yóbbu leen. Wala mu expliquer la fan la koy yóbbu. Après nag balaa ñu dem dafa naa ne kaay leen ma ñaanal leen.
Moom mi ñu dimbali.
Waaw. Kaay leen ma ñaanal leen boobu dafay njëkkee ci ne ki nga xamante ne moom lañ intercepté mu doon def traduction bi. Danaan ko da ngay jël sa ay bagages yi nga yor. Nga jox ko kii mooy yow mi ñu intercepté. Mu jox la ay téléphone am ak ay saagam ak xaalisam yépp. Mun ko léegi da ngay dem ba ci rond-point ba. Nga tari fa 15 kilos laaw axat. Soo paree loo fa fekk nga indi ko. Léegi nag waa ji bu demee. Jox la ay bagages am yow. Jox la téléphone am. Jox la xaalisam.
Yow mi mu xamul dajeeg yow ci mbedd bi.
Waaw. Léegi bu demee ba foofu taxaw fa benn diir, ñëw indi benn jaaro. Ne la lii laa fa fekk. Nga ne ko takkal, mu takk. Comprendre nga? Mun la jaaro bi moom mooy sa kii, moo lay aar, moo lay dimbali nangam ak nangam. Léegi yow tamit à ton tour yow.
Nga dénkaane li nga yor yëpp.
Defal noonu. Nga jël li nga yor jox ko. Dénkaane ko, dem foofu tari 15 kilos laa waxat.
Doo gis dara de.
Te boo demee bul gestu. Balaa ngay egg fekk dem nañu.
Doo gis dara.
Déglu waa ji.
Dama xëy ba wàcc Colobane. Léegi après bi ma wàccee si ngoon bi ay 18 heures yooyu, may dem pour jël oto si côté Masalik bi noonu, ma romb benn pa bi rek déggul olof, ay France la ma doon làkk. Léegi après bi ma wooyee ne ma: "Fils, dama bëggoon gis sama yaay parce que dama ñëw Sénégal bëgg gis sama yaay, gisuma sama yaay, dama bëgg nga jàppale ma ba ma gis sama yaay. Ñëw naa Colobane, ñu ne ma sa yaay mi ngi Ngor. Léegi après dafa bëgg ñu ànd dem Ngor." Ma jël taxi, ñu ànd dem Ngor. Après ma ne ko: "Non père, dama nekk si yoon parce que may wàcc, dama war a dem ñibbi." Après mu ne: "Mon fils, su ma jàppale man dinaa la jox xaalis ñu dem ñaanal la pour ñu dem Ngor." Ma ne ko: "Non père, ma mënuma loolu parce que dama war a wàcc, dama war a dem sama kër yaay." Après mu ne ma: "Fils, jàppale ma." Léegi après bi ñu taxaw noonu di waxtaan, mu ma expliqué, am benn grand bu romb. Xam naa nag moo grand bi ñoo expliqué, ñoo complot quoi, ñoo teg dil bi. Après grand bi mu rombee, paa bi woo ko ne ko kaay. Après bi mu ñëwee mu commencé wax loolu, grand bi nag mel ni koo xam ne musul xam paa bi quoi, yaa ngi comprendre rek. Léegi après nag paa bi bi mu waxee ba pare ne ma: "Fils, dama bëgg a gis sama yaay." Expliqué waat comme li ma expliqué woon, mu expliqué waat grand boobu. Après bi ñu commencé dox noonu di waxtaan, grand bi ne ma: "Booy, kii lu mu wax?" Ma ne ko nee na ah suñ ko yóbbee ba mu gis yaayam di ngeen jàppale ñaanal ñu. Paa bi ne ma nañ wut bayal boo xam ne set na, après ma ñaanal leen, xam nga yaa ma gën a xam rek. Léegi après bi ñu demee ba bayal boobu côté Masalik, paa bi ne ma dama leen di ñaanal pour ngeen am dara. Après nag bi ñu taxawee noonu, bi ñu toogee noonu di waxtaan, paa bi jël ñaari xeer jox ma benn, jox gaayen benn, beneen gaayen ma àndaloon parce que xam naa ñu noo complot. Après bi mu joxee gaayen bi benn xeer bi ne ko da ngay dem ba fi ñu taxawoon, nga jël xeer bi teg ko sa kaw tànk, am loo wax, après nga ñëwaat dina nekk ñaari jaaro. Léegi après grand bi dem ñëw ne: "Booy, gis naa ñaari jaaro, xam naa nag dañoo complot." Mu ne: "Booy, yow gis naa ñaari jaaro." Xam nga paa bi aay na genre yooyu, affaire yooyu, xam nga rek pour bëgg maa confiance quoi, pour mu mën a gëm paa bi. Après booy bi mu ñëwee wax loolu, ah man tam ma xaw a am confiance ci paa bi tuuti rek, xam nga rek mu demee la. Après paa bi ne ma dañ laa liggéey, dama laa bëgg a jàppale pour liggéey bi dañ yooyu noonu. Après mënu ma yow da ngay jël xeer bi, après nga dem foofu fi gaañ bi taxawoon, après nga teg ko sa tànk def li mu defoon, di nga gis ñaari jaaro. Après mënu ma jaaro bi dama lay jàppale, boo ko solee loo xam dañ lay def lu bon, jaaro bu dangee sa loxo rek xamal ni loolu lu bon la, bu dangul sa loxo nag xam nga ni lu baax la. Bi may dem nag mu ne ma da ngay tekki sa jaaree parce que ñaan bi bëggul ay bagage yu bari ak ay sac. Léegi après bi ma jëlee sama sac Jox ko ko, jël simmi sama jaaree sama trois jaaro. Benn maa ko doon sama papa, benn maa ngi ko jëlee sama yaay, benn maa ko jëlee sama bopp. Léegi après bi ma jëlee jaaro doo ko saag bi ak sama xaalis. Sa xaalis waroon naa bari parce que dañu ma dénkoon xaalis tamit, waroon naa nekk ay 250 000 ak sama téléphone. Si laa ko jëlee dugal yëpp saag bi, après ma dénk ko ko. Bi ma demee noonu mu ne ma booy dem nag bul gersu parce que ñaan bëggul ay gersu. Après man tam ma gëm ko parce que comme que jox na kee ba mu dem ñëw ne ma gis naa ñaari jaaro, man tam damay am confiance pour dem. Bi ma demee, bi may dem tourné wu ma nag parce que dana ma booy dem bul tourné, ñaan bëggul tourné. Après man tam ma gëm loolu, bi may dem di noonu di dox di dox, fekk moom dem na. Dama dem ba foofu def li may def, gisuma jaaro, ma tourné waat pour ñëw xool leen. Bi ma ñëwee ba si rond point bi gis leen ñu dem. Pour ma jàllale ko sama mbokk kii nga xam ne mënuñu see bàyyi xel, comme ba léegi bu ñu doxati kenn ñëw woo leen naa la kaay ma jàppale la ak yooyu noonu, pour nga xam li ngay def ak moom, te aussi tam ba nga xam ba kenn du la nax, parce que loolu temps yi dafa bari, te aussi tamit ñu ngi koy def bari na.
Xalaat. Lu gis nga ni li amul daraay mystique.
Xam nga lan moom mooy rey?
Waaw.
Bul tourner.
Loolu lañ lay def. Amul daraay mystique, sa xol la, sa xel lañu dox dox ci sa maayen def la liñ lay def.
Damaa xam ne passe partout man sama curiosité ci àdduna.
Waaw.
Nga ne ma bul tourner. Danaa tourner ñaan nga këpp sur le coup, mais danaa tourner.
Dañ kumpa. Gis nga lii nii faam bari na fi bari goo xamante ni yenn saa yi day daje ne la damaa jógee Kër Masaar doomu wolu sama mag damaa réer.
Ah.
Gis nga woote nga xëy woo ba ñu am sa numéro, après ci lañ lay woowaat ñoom jaar la ci yoo xamante ni doo comprendre. Moo tax nit yi nañu moytu, nañu moytu.
Man xaw ma fu nit di muccee fi mu nekk nii.
Te lii yàgg na de. Gis nga am naa sama benn rak soxna Fall mi ngi Cees léegi, madame Diédhiou, ñëwam Dakar ci lii lañ ko kanalee bi mu ñëwee université.
Gars yi dóor ko.
Waaw, xam nga boo nekkee bleu moom Dakar, boo nekkee bleu faa ñu dóor la. Ci système bii nii, même système rond-point université bi.
Léegi est-ce que duñu bàyyi mbaax kon benn yoon?
Dama ne man moom ku ma xamul xaw ma la.
Jeex na tàkk.
Ah,
Parce que koo ci dimbali après mu retourné la loo xamante ni après da nga koy réccu.
mais lu baax lu bon après lu bon moo la ci fekk.
Te gars yi dëkk bi yëpp ay dóorkat lañ.
Ah, ndax nga sañ koo wax?
Ku la njëkk a jekku dóor la.
Man de sañ ma koo wax.
Doy na waar.
Nu ñuy def?
Ñu dem ci deuxième bi.
Tam dëmm gi ci réew mi.
Mbaa waxuma ba Patte d'Oie ba.
Xool nit ba mu neex rek nga ne ko dëmm la. Xool nit mu ñuul ñaaw comme man rek nga ne ko dëmm la.
Am na ku may dégg fi mu nekk nii.
Waaw.
Daa jékki-jékki ne ma mère ba fa mu toogoon daa nduroog sa fenêtre bi nga jàkkaarloog sa kër. Ma nuit blanche barki dem fanaanee xoole ndax loolu mi ngi may dégg fi mu nekk nii.
Gis nga faama, nit ñi nañu ragal yàlla tuuti. Xam nga démb ñu ngi ciy wax fii nii. Am na ku ma gis sax ci benn commentaire mu ne ñun def nañ ci émission dëmm ba confirmer dëmm am na. Mosuñu yore émission dëmm ba confirmer ko. Defoon nañ ci émission poser question est-ce que dëmm am na wala amul. Invité fii ay Korom ak Faye ak benn kii bu tudd Serigne Bara Kébé.
Ku nekk wax la nga ca xalaat.
Ku nekk wax li nga ci xalaat. Émission ba sax man nekkuma ci woon foofu, Ndoye Bane moo ko doon def. Dégg nga, am na ci démb ku ma gis mu dem ba foofu taxaw taal caméra am ak micro am, mu ne maire bi biñ ko jëlee dañ ko yóbbu hôpital Dalal Jàmm, bañ ko fa yóbbuwee médecin bi ñu ñëwee ay yére dong lañ fa fekk.
Ay yére lañ fa fekk. Tout à fait.
C'est-à-dire te loolu dara amu ci, nit ñi dañuy am limite ci li ñuy def. Mais hôpital raffinerie bu Mbaaw lañ ko yóbbu te ba tey yi ma wax yow ma nga fa.
Ndeysaan.
Maire bi dafa am wéradi xel te bi mu ko dalee yàggul, mi ngi ak njabootam, mi ngi ak jëkkëram, mi ngi ak léppam. Yenn saa yi rëccëm bu mujj bii nii Serekunda lañ ko fekkee ji, lañ ko jëlee ji ca Gambie. Donc nit ñi nañu ragal yàlla tuuti te di dawal tuuti, xamul lu ñu koy wax te humanisme ngeen ko waxee xaw ma, parce que yéen dafa am famille.
Te dafa am famille, dafa am famille genre yu mel nii, c'est la famille qui souffre le plus en fait.
Am na doom bu am jëkkër.
Ndeysaan.
Mère bi ma lay wax nii, mère bi Awa Dem la tudd, mi ngi tudd dëkk, mi ngi dëkk bi ñuy wax fii ci Saalum Njaay Kunda, côté Kër Saalum Diané.
Ndeysaan.
Nit ñi nañu moytu tuuti yenn saa yi. Gis nga Fama, ma wax la benn histoire. Yow mii bi nga nekkee xale yaa nga dégg mère Maté.
Dëgg la.
Sénégal amul dëkk boo demul te mosoo fa dégg mère Maté. Est-ce que mos nga ko gis?
Déedéet. Yàlla bu ma ko gis sax.
Te mère Maté am na Sénégal yëpp, mais kenn mënul wax ni mos naa ko gis. Koo fi wax léegi mu ne mos naa ko gis.
Mais réseaux sociaux yi dafa gën a enflammé affaire yi passe partout.
Dama ne la ñàkk loo def weesuwul nga gàddu sa caméra dem fa mu xewee woon ba ñëpp ñibbi nañu, nga ñëw taxaw bâtiment bi sa ginnaaw nga naan fii la xewee woon, fii la toogoon, nangam ak nangam.
Wala et après et malheureusement on les présente comme des journalistes après dañ naan journalistes yi.
No, ah, yéen a bàyyi seen métier, ku nekk ñëw def lu la neex.
Loolu la ñuy defati après ku ñëw ni journalistes yi.
Kii nag looloo ko dal moom tamit. Góor gii am na plus de 60 ans, mais koñam xajatu fa.
Ndeysaan.
Xëy nañ xëy rek tam ko dëmm ci koñ bi.
Te way warul fayale de.
Déglu.
Affaire bi daal, bi mu commencé ak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Li ko indi mooy dama dëkk fii ak ay nit. Su ma dëkkee ñoom, ma toog 2 fan yàlla gisuma leen. Seen kër gi tëju lu musul am. Ma ne waaw, lii moom maa jàmm, sama dëkkandoo yi de 2 fan a ngi gisuma leen, seen kër gi daa tëju, maa jàmmal. Ma ne ah, xaaral ma seet numéro kenn ci ñoom, woo ko ba xam, laaj ko mbaa jàmm la. Bi ma wootee, ñu ne ma jàmm rek la, dañoo am ceet, fa la ñu dem. Ma ne ah, kon nag alhamdulilah, jàmm la. Ñoom daal naka la ñuy ñibbisi, ñuy jël ko, manipuler ko, wëndeel ko, wax ko ñi ñu jàkkaar lool. Ñooñu ne leen aha, moom mbaa du loolu bari dañ koy tooñ. Ñi ci des jot li ñi ci des. Ñu toog ay fan, ki ñu jàkkaar lool daal di may woo, ma dañ laa gëj a dégg, dañ laa gëj a gis. Man ne maa ngi fi de, maa ngi sant yàlla. Yaram wi nag daa naqadi, temps yëpp daa naqadi. Mu ne ma ah, xale yi dañ ne de gisuñu la jàkka ji. Ma ne man de fan yi yëpp li yaram yi naqadi yëpp dewuma jàkka ji. Aha, ñu def ci kaani, ñu gën koo garaawal nag. Bu ma génne taxaw ci sama balcon, ñu ne ma nga ne daw leen dugg ci biir, wëndeel ko ci quartier bi, wëndeel ko ci quartier bi, wëndeel ko ci quartier bi, ñëpp di ma daw. Bu ma génne taxaw ci sama balcon di féexlu, ñu tëj seen bunti kër, fay seeni lamp, daal ne ma nga ne ñu ngay yër, ñu ngay suur. Indi nañu ba sama buntu palanteer, indi fi ay dabara yoo xam ni xaw ma lu mu ñu suul ko fi, lu ne suul nañ ko. Ma ne bu ko defee ma génn toog ci sama balcon, jàkkaarlu mbedd mi di féexlu. Lu ñu def, buñ ma nee junnu gis ma, amatuñu jàmm. Ñu ngay daw, daw leen, ma nga nee toog, ma nga nee góor gaa ngi ne jawlee, paa baa ngi toog, paa baa ngi jàpp ko, wëndeel ko, wëndeel ko ba quartier bi yëpp. Fi mu ne muy xale muy mag, ñëpp fi mu ne dañ may daw. Sama xol bi tàng jër jër. Ma ne lii duma ko bàyyi nii. Ma dem ci kilifa aada, ñu ne ma ëpp naa def. Ma dem ci kilifa diine bi, ñu ne ma ëpp naa def, bu ko histoire, dama ko naroon histoire yóbbu ko ci yoon. Ñu ne ma ëpp naa def, bul dem ci yoon, bàyyi leen ak yàlla. Mais yëf yi ni ma méttee fi mu ne, li may dund mag yàlla rek ko xam. Ndakaaru am naa fi 67 at. Fii ma dëkk am naa fi lu mot 40 at. Musuma dégg baat bi, musuma ko xam, lu ma musul xam, lu ma musul dégg, ñu déggal ma ko, ñu déggal ma ko ci quartier bi. Te ay xale yu ndaw ànd ak ay mag ñu bon ñoo jël takkal ma ko. Ci man damaa jaboot, maa ngi fi dëkk, maa ngi sama njaboot. Ma ne xaaral léegi nag, lii kilifa aada yi wax, kilifa diine yi li ñuy wax, naa def loolu, naa leen bàyyi ak yàlla. Keroog yow man xëyam ci la lépp di leer. Ñoom ñoo ma bës rek ne ma bul dem fenn. Waaye xam nga tam loolu tam neexul, xëy benn bis rek tam ko ci xamaloo ko dara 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 dara. Baalu ma leen ko nag ba keroog yow man xëyam, baale wu ma ko keroog yow man xëyam. Yal na ma yàlla àtteeg ñoom. Stress ma it, du ma nelaw guddi, du ma nelaw ba dama xamul lii baat bi dama ko musul dégg lu dul fii. Yal na ma yàlla àtteeg ñoom, yal na ma yàlla àtteeg ñoom. Bu ñëwee wax wax joo xam ne ji waxuwul moom de, palanteeram ba foofu lay taxaw, mu ngi yër ci biti. Bu toogee fii ci balcon bi, ku romb mu xool la. Waaw, sama balcon, sama kër bu ma jënd sama kër tabax ko def ci sama balcon, bu ma tàngee du ma feexlu, du ma toog ci sama balcon feexlu. Fi mu ne ne loolu xañ jàmm, xam naa ne jàmm moom dinañ ko gëj a am. Comme que bu gis ma ci biti wala toog sama balcon bi moo tax duñu am jàmm, duñu am jàmm ba kër xanaa ma dee, duñu am jàmm. Saa yu ma xëy dinaa fi toog guddi, dinaa fi toog suba, dinaa fi toog ngoon. Bu fekkee mën nañ ma tere toog ci sama balcon bi, nañ ñëw dindi déggate ma fii ci sama kër gi yóbbu. Ñun ñi mën nañoo tooñ doomu aadama, nit du jël dëkkandoo, doo jël wax ju bon ak wax ju sew di ko teg ci kawam ci daram te dara wër.
Xalaat.
Dinaa la wax leen de.
Waaw.
Alaaxira dina metti.
Faamu du metti ndànk. Du metti ndànk de.
Non, dina metti trop paas.
Dama la wax benn affaire. C'est-à-dire xool nit ba mu neex la rek. Xool nit ak i noppam ba mu neex la rek nga jiñ ko dëmm wax ja law.
Mais est-ce que seetlu nga en général ñi itam dëmm ci koñ yi?
Pauvre.
Ñi ñàkk.
Ñi gën a pauvre ci koñ bi, gën faa ñaaw, gën faa ñuul.
Ñi ñuul. Ñoom la ñuy tam dëmm.
Da ngaa fekk ku yow tamit faama tamit di nga fekk ku yor teraangam nga.
Parce que maire bi li ko dal paka bi, mais maire bi nga xamante ni moo daanaka moom la ñuy wax ci réseaux sociaux yi. Gars yi def nañ lu tubaab naan non assistance à personne en danger.
Bien sûr.
Parce que la muy taxaw toog foofu, ñii ñu ngi filmer, ñii ils se permettent de taal cuuraay yu dëmm.
Waaye léegi borom cuuraay dëmm boobu fan la mujjee cuuraay dëmmam?
Mais bu mu taalee cuuraay bi sax, maire bu doon dëmm la, xanaa da ko fay fekk jël ko moom.
Waaw, dama ne fan la mujjee cuuraay dëmmam ba mu ko taalee?
C'est du n'importe quoi.
Am ku ñëw tiim ko naan ko waxal dangaa kan nga doon jël si.
C'est du n'importe quoi.
Xam nga li ñu maa ngi la koy wax sànq, li ñuy wax décrocher ay aveu. Tey mën nañ laa yóbbu torture la ba nga wax la warta wax. Tey mère bis bu fu tuddoon tur faama, tey gis nga yow mii di nga jóg dem seeti ku feebar. Mu am nu mu doxee rek ñëpp daw la.
Jeex na ak a gaaw.
Muy halluciné, xam nga li ñuy wax hallucination. Muy halluciné rek ñëpp tam la.
Moo tax man la àllaaxira dina metti trop.
Ah, baax na.
Parce que tooñ bi ci dëkk bi.
Foo yeewoo? Fan nga yeewoo instant foo yeewoo?
Ci dëkk bi.
Fii nu mu tudd?
Et fii ñu ngi nekk Dakar.
Sénégal. Faama dans une passé récente noonu lañ koy waxee.
Un passé.
Un passé, merci. Faama waxuñu woon fii ni Géejawaay am na dragon bu nekk ci benn kër.
Njaay Dragon am na fi.
Xaar ma ñëw. Ñu def fi ay édition fii, man gis naa fi rajo bu def édition spéciale ci loolu. Je te jure naan na nguur gi jël ay responsabilités am. Comprendre nga?
Caméra yi dem.
Ce pays est trop doux.
Waa léegi dragon bi da ngaa dégg génn na.
Ce pays est trop doux passe. Gars yi dañoo am jot.
Tontu ma. Dragon bi génn na.
Gars yi am nañ jot, am nañ connexion.
Faama, tontu ma, dragon bi génn na.
Dañoo mës a gis dragon ñun waa Géejawaay.
Faama, ana waa kër ga ak fa dragon ba nekkoon, génn nañ kër ga.
Ana ka waxoon dragon ba ci boppam sax dañ ko waroon na yeewu làbbali ko làbbali yu saf-saf mu génn dragon.
Xanaa du Sénégal la xewe woon? Faama, xanaa du Sénégal moo xewe woon fii ci Technopole? Ana usine ba ñu fa defoon? Du ma nga fa. Lu ñu fi waxoon ci usine ba? Ay ndoxu force ñuy jël di ko defar, di ko SSC, di ko jaay. Sénégal gi lañ ko waxee woon.
Dañoo sikk.
Ay journaliste toog plateau wax ko fi.
Dañoo sikk. Dañoo sikk.
Usine baa nga fa ba tey.
Dañoo sikk. Te benn nit capacité de nuisance bi mu am, yàq bi nga xam mën na ko defar, après defar du ci mënaat dara.
Li ma la mën a wax mooy nañ moytu.
En tout cas tooñ baaxul.
Nañ moytu.
Muy maire bi di cas bi passé yëpp, ñu ngi xalaat seen famille bu baax. Parce que way wudul fay mooy graaw en fait, dalay topp génération ba génération, du fay mukk.
Ñun ñëpp nañ jégalu. Ñun ñëpp nañ jégalu. Xam nga lu tax ma wax la ko? Ñun ñëpp mos nañoo yeewoo ci koñ ñu ñaan moytu leen kër gi la ngeen di tooñ.
Mooy kër gi nga xam ñoo gën a ndóol en général.
Ñun ñëpp te kër ga te kër yooyu noonu
Te saa boo nekkee xale nag am nga kër goo xam ne dañ koy identifier, bu fa lekkee, bu fa dugg, bu fa naanee, bu fa dem benn waxtu wi.
Yàlla boo fa lekkee ñëw sa biir di daw. Ñun musiba dal nañu.
Doy na waar. Non, doy na waar.
Ami xuma moom it jóge na Kumpentum war a dem ci jëkkër ji Ndar. Depuis kañ? Mardi. Mardi la ko waxoon la quitté. Nekk na moom mercredi la quitté moom it Ami xuma.
Waaw.
Ànd ak doomu waa ji. War a dem ci jëkkër ji. Ami xuma ba tey eggul Ndar, delluwul Kumpentum.
Anamu?
Kenn xamul, téléphone am kenn mëntu ko jot, déggu jëkkër ji.
Kii de seen mbokk xarit buñ tudd Ahmadou Sarr, maa ngi ndekk Saint-Louis. Ndaw si sama jabar la, mook sama doom ñoo àndoon. Kooku mu ngi tudd Moustapha Sarr. Sama soxna mu ngi tudd Amee Xumma. Moom rek dafa bàyyeekoo woon dëkk bale ñu ne Koupentu, war a jëm ci Saint-Louis. Depuis mardi ci ay 10 heures ci guddi la ñu arrêté biis ca poste douane bu Koupentu ba. Mu dugg biis horaire bu jëm Diamniadio. Horaire bi yaakaar naa jawbe lay jóge wala Tamba. Waaye lu ci mënta ko xew rek mooy depuis àllarba ci 4 heures ba léegi ñun mënuñ déggante ak moom. Buñ ko wooyee numéro bi du dox, boîte vocale ngay jot. Mosuñu am benn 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 jafe-jafe. Yàgg na voyage, mais voyage yi bii ñaari yoon maa ngi koy jàppal bés pour mu ñibbisi, mais ñu yaay ji dana ko fomm naan ma ay dafa feebar wala dafa am ku feebar ci kër ga. Waaye tey ñu yóbbu dem yóbbaale sama doom. Kenn fi ñu toll nii man 3 fan a ngi nii lekkuma, naanuma, mënuma tëdd ci la. Àllarba ci suba la ma wax moom ne moom la quitté Koupentu. Ndekete Koupentu mu ngi fa quitté talaata ci ay côté 10 heures la dugg ci bis. Yaay ji ba ma ko wooyee daf ne ma sa jabar àllarba la fi jógee. Bi ma ko enquêté ba enquête rek ca la amee 2 fan bi mu jàqee la ne ma rek dama lay nax rek, waaye sa jabar ndeke talaata ci ay guddi la fi jógee. Ma ne ko man dama ko aay woon voyage ci guddi. Mu ne ma moom kay loolu la ma waxoon, moo tax mënuma la ko wax. Yaa ngi dégg, guddi gi yëpp daw na ko ba seet gi di àllarba may dégganteeg moom, mu ne ma départ naa. Ndeke mu ne ma ci àllarba ci suba gi la départ, ndekete moom guddi gi yëpp mu ngi daw. Àllarba dégg bi may déggante moom, déggante naa ak moom ba ay 4 heures fa laa mujj déggante moom ci message. Mu ne ma sama batterie bi dafa wàcc, sama biir bi day daw, sun biis bi dafa pan. Lii daal laa gëj a dégganteeg soxna si. Sa yàgg na voyage rek, fu nekk yàgg na fa dem Gàmbi, fu nekk yónni naa ko, mais mësul am voyage bu mel.
Une semaine Ami xuma mi ngi ci eggul daal.
Yàlla na ko yàlla nit ñoom ci njort bu rafet rek ñu gisaat ko ci jàmm, dara bañ ko wokk.
Waaw waaw. Amiin amiin yaa rabbi, amiin. Fama, xaas bi ñuy tëjee nag yaakaar naa xaas du ko gën a doy waar. Maa la wax lii.
Paas waa du xalaas la ci biir xalaas.
Waaw, nooto lañ dem nooto. Guddi dimanche jàpp lundi, ay braqueur comme ni ñu ko mën a tuddee, armé wu jusqu'aux dents, ay fetal ak ay jaasi. Wax nañu xeet bi sax mais dama ko masqué parce que xam nga kii.
Si si, non, tu as bien fait.
Dugg ci benn kër, fekk fa ay jigéen kese, benn xale bu jigéen, yaayam ak tantam. Ñu ërtal leen, song leen, génnee jaasi yi, nangu seeni xaalis yi ñu yoroon ak benn téléphone bu fa nekkoon boo xam te ne tante ji moo ko moom. Yemuñu si dooma laaj luñ def.
Luñ def?
Bi ñu paree dañ leen a violé ñoom ñëpp.
Oh, wax loolu waay.
Violé xale bu jigéen bi, violé yaay ji, violé tante ji. Déglu xale bu jigéen bi.
1 heure du matin bi ñu tëddee, sama doom bi jooy ne ma: "Maman, dama bëgg a naan." Ma daal di jóg pour may ko ndox mu naan rek. Sama tante bi maag moom ñoo tëddoon si benn lal. Mu ne ma: "Waxal ndànk, waxal ndànk, am na ñuy nit, am na ñuy nit, am na ñuy yéeg si kaw miir bi di nit." Man tamit ma daal di ne sama doom bi: "Noppil, noppil, noppil." Léegi naka la ñu toogee di leen jàng, di leen jàng, di leen jàng. Léegi keneen ki si la tëbee. Bu ñu tëbee rek ubbi buntu bi rek, yeneen morom mi daal di dugg. Yeneen morom mi bu mu duggee rek, sept mut nañu sept personnes rek daal di namm jaas yi raas raas, bëgg a dugg sama néegu yaay bi fu mu nekk, sama yaay fu mu fanaan, néegam boobu bëgg faa dugg, amul palanteer, amul bunt, di rido la am. Bu ñu wàccee rek ma daal di yuux bañ ñu fekk sama yaay foofu gaañ ko. Ma daal di yuux wallu pour sama yaay mën a jóg. Sama yaay nag jóg si ay nelaw nag, daal di tiit, daal di ñëw ne: "Baal leen ñu, baal leen ñu, baal leen ñu" rek. Beneen bi rek jël jaasi bi rek na ko zël si bopp. Sama yaay yuuxu, mu waxaat rek mu dolli ko zël, daal di jiital sama yaay ba ci biir néeg bi. Yoroon nañu pistolet, tiimale ñu ko ak ay jaasi. Bu jaasi xàccee rek nga ne fii fan la. Jàpp ñu, toroxal ñu, di ñu dóor ba pare nañu génne leen xaalis wala ñu rey leen. Man li ma yoroon, xaalis ma yoroon nag, sama yaay xaalis bi ma dénkoon yëpp laa gàddu jox leen ko. Ñu ne ñu des na, des na, des na, génne leen wala ñu rey leen, génne leen wala ñu rey leen. Ñu leen yoratu ñu, léegi lañu yor. Léegi daal ñu tiimale jaas yi ak pistolet. Léegi ñu ne sama tante bi: "Génne leen portable yi, génne leen portable yi, génne leen portable." Sama tante ne leen: "Yoruñu portable, waaye am leen bii rek laa yor bu ndaw bi." Léegi bu ñu leen ko joxee, léegi ñu commencé di yulli bagage yi, suñu bagage yi di sànni, dagg suñuy rideau, dagg moustiquaire yi, dagg lépp di yulli. Yulli nañ suñu yére yi lépp daal ñu koy yulli. Léegi après sama yaay naan leen: "Baal leen ñu, baal leen ñu" rek. Ñu ne tëdd leen ci, tëdd leen, daal di tëdd. Ñu siif ñu ñun ñëpp, daal di ñuy siif. Quatre personnes ñoo ñu violé, man ñaar ñoo ma violé, sama tante benn, sama yaay benn. Tiimale ñu jaasi si put. Dañoo tiit démb bay lox, dañoo tiit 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 bay lox. Léegi bu ñu paree, am na ci 30 minutes ci kër gi, 1 heure ba 1 heure 30. Léegi bu ñu demee, ma daal di jël sama portable rek, daal di composé numéro gendarmerie fii bu Notto Gouye Diama. Ma daal di woote. Na ma wootee rek, amul sax 5 minutes, waa gendarmerie daal di egsi. Ñu ñëw fiyee, def seen liggéey ak yooyu, topp gaay yi ak yooyu, ndax xool ndax nañ leen jàpp ak yooyu, waaye jotuñu leen gis, jotuñu leen jàpp. Vraiment maa ngi remercier waa brigade bi, vraiment ñu baax lañu, kontaan naa si ñoom, ndax tey jii demoon nañu Thiès pour defi certificat médical ak yooyu, yëkkati nañu xaalis sax may ñu pour ñu def loolu. Di gërëm tamit waa brigade recherche bu Thiès. Vraiment maa ngi gërëm tamit dëkkandoor yeeg am di jàmm yëpp fii Notto. Képp ku yëg lii rek, xibaar bi rek, métti lu nga ko, métti lu nga ko si ba si kanam Yàlla, métti lu nga ko. Xale yu ndaw amaguñu sax 22 ans ñoo liggéey loolu dem. Billaay mu nekk dama am déception, waaye naa teg lépp ci loxo Yàlla.
Noota la xewee dimanche bi passé, Fama.
Ne passe li garaaw na de.
Guddi trop trop. Waa section recherche bu Thiès ak waa gendarmerie Notto ñu ngi ciy def instant liggéey bu am solo nag. Waaw, di ci ziar tam sama mbokk taximan boobu, damay fàtte tur bi. Mais moom tamit jàpp na ci ba fexe ñu rentré en contact ak ñi pour mën leen a xew parce que
Non, finalement sax ñoom du yàgg dañ leen di jàpp en général.
et puis ñii dañoo soxla assistance nag aussi, Fama. Ku wax lii wax la ca des.
Bu ngeen déggee ñuy def ni suñu directeur moo perturbé xalaas bi, suñu directeur Babacar Fall moo ñooy perturbé xalaas bi, voilà.
Ñii soxla assistance psychologique. War nañ leen dimbali. Wala leen taxaw ci côté bu nekk nag, Fama, franchement, parce que lii aussi doy na waar.
Non, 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 ñoom kay mënoon nañoo yem rek ci jël seen alal, mais après ñu leen di violé.
Ah, mi noonu daal, mi noonu daal, doy na waar lool.
Jaru ko woon. Bëgg leen a marqué à vie. Doy na waar en tout cas.
Dañuy tàggoo ah.
Waaw, ñu tàggoo.
77 150 17 17.
17 17 mooy numéro bu baax bi.
Ah waaw.
Kontaan naa ci yow.
Que tout le monde cherche.